Du dañ ne Sonko ah bi mu demee ci maaso, bi mu demee frotté wu ji, ñoo ko doon xeexal. Bi mu fenee ci Mame Mbaye Niang, ñoo ko doon xeexal.
Buy dox sax di bondet mel ni moom Yàlla bu ndaw la, lu mu laaj ni ñu jox ko. Am na sax ñu tudd ko mu jëdit, am na ñu koy tudd sax yaa Yàlla bu ndaw bi.
Ñu ñëwaat ak yéen ci ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf. Assane Diouf nag dafa nekk koo xamante ne ni mooy dara ki nga xam ne moo di Sonko. Kii di Assane Diouf démb dafa demoon fële nga ca Tamba pour jàppale ki nga xam ne moo di Bougane Gueye. Moo tax Assane Diouf lii la yàq ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon dañ jëf lu dul déglu ko te ñëwaat. Kon abonné leen tey like tey partagé, ñu déglu Assane Diouf te ñëwaat.
Xale yi léegi, parce que xam nga ñu ci bari bi lacrymogène yi commencé tàkk 2021, xam nga xasaw dugg ci kër yi, ci la ñu xam lan mooy politique gu Sénégal. Mais man damaa xeex pour Sénégal bañ jële ma Amérique. Kon su ma gisee benn doomu sénégalais di ma yuuxoo, xam nga mbégte la may def, daf may wan ne Sénégal ba léegi am na lu des. Te xeex bi ma mujjee xeex ba tuur ci sama deret, ki tax ñu may yuuxoo moom laa ko xeexaloon. Ñu dóor ma lacrymogène, xam nga toj sama bopp, gàddu ma yóbbu kaso. Tey kooku laa jàkkaarloo tey di xeexaat pour démocratie. Kon xale yi ñoom laay ñaax ñu xam ne samedi ci demoon fële ci Dakar Arena présenté projet am lundi. Bu fekkoon ne projet bi am na, bu leen dajalee Dakar Arena, da leen di wax ne dinaa ubbi tant de entreprise, dinaa ubbi tant de usine. Yéen xale yi ma doon xeexal, préparer leen, takk seen ndigg, parce que di ngeen dem liggéey. Mais dafa dem di gaaruwaale opposition. Loolu mooy wane ne amul projet. Te Sénégal ñun ak ndaw ñi kenn mënuñoo tàqale. Man ki may yuuxoo ki may tàccu laa yemale, parce que dama am ay doom. Te en Kader, man démocrate la, parce que damaa yor ñetti doom, ñaar yu góor ak benn bu jigéen. Bi élection yi ñëwee, voté lu ma Sonko de, mais biñ ñëwee laaj ma: "Papa, kan la ñuy voteel?" Damaa xool seen loxo yi, may leen: "Brassard kan ngeen takk?" Ñu ne Sonko. May leen: "Voteel leen Sonko, du moo leen doy." Loolu mooy démocratie, parce que bugguma gàcce, mais tey am naa gàcce. Kon li may jeexale, dafa am koo xamante ni moom la ñuy wax Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Ma dégg ko mu toog ci point de presse, mu ne ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, moom toog na at pour jéem koo, toog na 10 ans pour jéem koo fal président, munu koo fal. Mu wëlbatiku moom fal ko ci 2 semaines. Dafa juum, parce que sénégalais yi ñoo ko fal. Benn carte Sonko amul njariñ. Te na fàttaliku ne ñun ñoo àndoon ak ñoom di xeex. Li nga xamante ni moo amal njariñ Sénégal du Sonko Sonko, maanaam xale yi dañ leen a nax, te ki leen nax moo continuer di leen nax ba léegi. Te Sénégal bi dañ ko war a liggéey. Heure bii waroon na leen a fekk ñuy liggéey. 8 mois xoolal, xale yaa ngi continuer di taxawaalu naan Sonko Sonko. Loolu rek gàcce la.
Mais tey jii lii nan nga koy jàngatee? Provocation la, bëgg-bëgg la, wala yéene bu ñu am ci ñu tëj Bougane la?
Non, man dama gis ne xumbu xumbu bi moo leen manqué. Xam nga ñu daan topp mbedd mi mat presque 500 000 doomu aadama di Sonko namm nañ la, Sonko namm nañ la. Bu ñu ñëwee ci buntu tribunal tey di yuuxu Sonko, dañoo am lu ñu namm. La ñu namm nag, ki leen ko waroon a jox samedi da ko rëcc, parce que mënoon naa jóge primature def na mu daan def, topp mbeddu Ndakaaru yi, xale yi topp ko rek, mu yëkkate ay loxoom wane dooleem. Mais xam na ne amatul doole, moo tax mu dem stade boo xamante ni Youssou Ndour jaar na fa feesal ko, Macky Sall jaar fa feesal ko, équipe nationale bu Sénégal jaar fa feesal ko, moom mu ñëw di bàkku ne feesal na ko. Waaw, na jël stade Ablaye Wade, na jël Ablaye Wade, du booboo gën a yaatu. May bañ sénégalais yu juum, ay tur rek a fi nekk, mais dafa am loo xamante ni Yàlla moo ko def. Sénégal, heure bu population bi soxlaa, ñi am kàddu dañuy jóg dajaloo. Lii coalition wu Sénégal la, parce que ñi nga fi gis ñëpp du sàmm suñu kàddu. Coalition la boo xamante ni Sénégal moo leen tax a ñëw, te Sénégal la ñuy xeexal, parce que bañkat yi ñooy continuer di bañ rek. Ñi nga xamante ni moom dafa am lu ñu doon wut, tey ñëpp a ngi seen climatiseur naan tout va bien. Kader, ana ñi ñu daan diri ci mbedd mi, activistes yi, ana syndicalistes yi, Ana ñi doon wax ne société civile la ñu bokk, ñëpp tey dem nañ adhéré Pastef, ñu jox leen ay position. Man nag Sénégal laa adhéré, man bugguma dara, sama métier moom laay def. Su ma xëyee dem ci garage ba, lu ma Yàlla may ma def ko sama poche, comme ni ko mécanicien beeg menuisier beeg tailleur beeg soudeur beeg ñëpp di ko defee. Loolu mooy defar Sénégal. Mais di nax askan bi naan yéen laay xeexal, buñ la joxee oto, jox la bon et d'essence, jox la bureau, jox la kër, après nga romb leen naan leen tout va bien. Loolu doxalul am réew.
Gis nañ ni boobu ba léegi Assane Diouf bàyyiwut, chaque jour mi ngi ci nekk di tàgg ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, ndax Assane Diouf nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko fii mu toog ñoom ñoo ko fa teg, kon ñoom ñoo ko fay déjjati. Ndax kat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko li ko Assane Diouf wax daal dégg ngeen ko. Kii di Assane nag du bàyyi mukk, ndax chaque jour rek mi ngi nekk koo xamante ne nii day attaqué ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax Assane Diouf di faral di attaqué ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko? Parce que Assane dafa nekk koo xamante ne nii moom dafa mel daal xol bi du neex quoi. Kii di Assane ak kii di Assane Diouf ñoo kii di Karim Xrum Xax ñooyam ci côté boobu. Ñoom à chaque fois dafa mel ni seen xol du neex. Lan moo tax seen xol du neex? Parce que man jàppoon naa ni kii di Assane Diouf bis bu nguur gi faloo dina bokk ci ñi nga xam ne si bénéfice wu mooy maanaam Amérique gi nga xam ne fa lañ ko jële woon, Macky Sall déjjatee ko fa indi ko fa, dina bokk ci ñi fay delluwaat. Mais Assane Diouf toog di tagg Macky Sall naan ko ñëwal ci campagne bi di ko saraxu. Kon Assane Diouf dafa mel ni daal xolam neexut te dafa mel ni xel mi daa tourné. Kon Assane nag dafa mel ni li leen nit ñi wax day bëgg a nekk dëgg. Ñaan gu këpp ci sa kaw mooy saaga yi nga daan saaga nit ñi. Li tax nit ñi di bañ ay saaga parce que saaga baaxut. Tey jii Assane dafa mel ni loolu moo këpp ci sa kaw. Tey bu demee ba Assane Diouf toog naan kii di président Macky Sall na ñëwaat, nekk na loo xam ne dafa jaaxal Sénégalais yi torop. Démb nag ñoo booy yi sonn nañ fa parce que booy yi dañ leen doon yuuxoo, mayuñ leen ñu dem ba di leen sànni li nga xam ne moo di ay xeer, di leen Sonko Sonko, mu nekk lu doy waar. Am kii nag di Bougane Gueye war naa xoolaat boppam bu demee bañ tëj ko police, nit ñi wër ko di Sonko Sonko, maanaam mel ni nit ñi sax dañ koo ñaanal pour mu bañ a génn. Moom it bu génnee war naa xoolaat boppam bu baax a baax a baax, parce que Bougane nag nekk na nit koo xamante ne nii ak Sonko dafa war di wax loo xamante ne nii xel nit ñi ku ko dégg di nga mën a gëm, di nga ko mën a gëm, maanaam di teg li muy wax daal ci dëgg, mais pas topp ambiance bi. Tey jii ñu tëj la, waa Tamba yëpp waroon a génn pour sa libération, ñu nekk fa di la yuuxoo Sonko Sonko, ba ñi nga xam ne ñoo fa ñëw sax. Ba ñi nga xam ne ñoo fa ñëw sax di mer, nekk na lu doy waar ci ki nga xamante ne ni moo di Bougane Gueye Dany. Bougane nag dafa nekk koo xamante ne nii du maye dara, du maye dara. Loolu moo dal ki nga xamante ne nii moo di Bougane Gueye Dany, mu nekk lu doy waar. Kon daal di wax ne kii di Bougane na nekk koo xamante ne nii kuy xoolaat ni muy politique la. Ñu bëri nag nee nañ coalition bi nga xam ne ci la bokk dañ koo saraxe, saraxe ko moo waral ñu bàyyi ko ñu tëj ko, parce que kenn lañ si jàpp gut ci ñoom, moom rek lañ si jàpp, ndax moo fi nekk di fipp état boo xam ne amagut 6 mois ngay wax ak ñoom di aaloog ñoom ba tey jii ñu jàpp la ni tëj la ci kaso bi. Tamba gee bala nga fa génn di nga wax lu set wi ci Bougane Gueye. Mënoon nga ko fippoo ci Dakar gii sax ñu tëj la, mais Tamba Kunda ak tàngaayam non Bougane. Kon daal Bougane nañ koy ñaanal nag Yàlla génne ko mu dellusiwaat ci langu politique gi, ndax Bougane tamit nag xorom la ci langu politique gi. Ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko nekk woon xorom ci politique bu Macky Sall, noonu la Bougane nekkee xorom ci politique bu kii nga xamante ne ni mooy président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon daal nañ ñaanal Bougane Gueye Dany bu baax a baax, Yàlla teggi ko natt yi mu nekk nii, te nag muy bañ a tee def erreur yu mel nii. Maître El Hadji Diouf moom kenn ku nekk gis na ko démb ak li nga xamante ne nii moom la ko booy yi def kar ko foofu, moom it maître ndeysaan maître. Kon dañ war a ñaanal ki nga xamante ne nii moo di maître El Hadji Diouf, moom it booy yi sonal nañ ko trop trop trop, fu mu génn gars yi dañ koy yuuxaloo. Kon nag bàyyi leen ki nga xamante ne nii moo di maître El Hadji Diouf. Kon di leen wax abonné leen, tey like, tey partagé bu baax a baax a baax.